Sadid lisaani nawi janaani safi amaani wasi baraayi. Barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Masalikul Jinaan ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy topp jotaay yi nga xam ne moom moo fi am ci biir Wakana Haqqan TV, di ci ànd ak Matin Info. Ñu ànd liggéey bi démb ba léegi ci ajuma ji ak tey ji ci gaaw bu fas yéene ko wéyal ba suba ci diweer ji, ci ngan gi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi koy amal fii ci diwaanu Ndakaaru. Incha Allah, boobu ba léegi yéen a ngi gis liggéey yi nga xam ne moom moo fi am. Ñu ànd ceeg waa Majmahun Nurayni, ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw ñaari guddi Ndakaaru yi. Waaye ci jotaay yi ñu amal, ñu bëgg a seq ak jotaay suñu jëwriñ, suñu sëriñ, Sëriñ Xaadim Njaay, di borom xam-xam, di ñi nga xam ne ndaw ñi nga xam ne xam-xam rek moom moo leen ñor, ci xam-xam rek la ñuy dox. Ñu bëgg rek mu andil ñu, waxtaanal ñu ci ñaari tomb. Bi ci njëkk mooy maam solo daje bi nga xam ne moom la sëriñ bi ñëw ci Ndakaaru, maanaam solo si ak lan moo ci mën a tukkee ci ay njariñ. Bi ci desin mooy taxawaay bu am solo bi nga xam ne waa Majmahun Nurayni am nañ ko ci liggéey Masaalikul Jinaan ak lépp loo xam ne laal na ci. Kon xam naa sëriñ Xaadim dinañu andil ay waxtaan ci ñaari ponk yooyu, incha Allah. Kon sëriñ Xaadim, ñu bàyyi la kàddu gi nga nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan te ñëwal ñu ci ñaari tomb waxtaan woowu, incha Allah.
Bismillah. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wajal kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Barki Seexul Xadim. Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar bu baax a baax, waaye di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne dañ ñuy seetaan yëpp, di ñu topp. Di ziyaar bu baax a baax Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye di bég ak kontaan itam ci barab bu sell bu tedd bi nga xam ne fi la ñu nekk, muy Masaalikul Jinaan, di barabu ñaanukaay, waaye di barabu jaamukaay suñ borom subhaanahu wa taala, di barab boo xamee barab bu ju fonk la ngir lislaam te di ko jëmal. Kon nag xam naa comme noonu nga ko waxee rek ci taxawaay bi nga xam ne ñaari guddi Ndakaaru am nañ ko ci liggéey bi, waaye rawatina it ñëw gi nga xam ne sëriñ bi da ko ñëwoon ngir fàttali ko si waat ak xoolaat si ñi nga xam ne ñoom ñoo di njabootu lislaam fii ci capital bu mag bi di Ndakaaru. Waaye loolu nag bu la neexee mën nga ne daj réew mi yëpp, ndax njariñ la loo xam ne la cay tukkee fu ne la doomu aadamay jóge, te kenn ku nekk njariñ loole day dal sa kaw. Di nuyu baax nag jëwriñu kuréel ñaari guddi Ndakaaru, Baye Ndiouga Dieng, ci ndigalam ak jiiteem gu rafet ca la ñu amee possibilité bu tax ñu mën a ñëw toog fii di wax. Waaye itam ak waa commission culturelle bi nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ci biir liggéeyu ñaari guddi Ndakaaru yi. Sëñ Xaadim, point bu njëkk boobu nga wax dafa am solo, muy maanaam cislaay li wala boog li waral Sëriñ Muntaxa ñëw fii ci Ndakaaru. Damay wax ne suñ borom bi mu sàkkee jamono da koo gaaraloon malaaka yi, wax leen ne damay wut sama buutaatu ci kaw suuf, maanaam moom la ñu tudde ab xalifa. Donte sax am na malaaka yi tontu yuñ tontu woon teen ak suñ borom, waaye teewut Yàlla xamal na leen ne suñu maam Aadama moom mooy wuutu kaw suuf ak njabootam. Waaye teewut itam ba loolee réussir ba maam Aadama ñëw, am na ay xew-xew, ndax xew-xew yi dañ koy gàttal. Waaye xam nga ne suñ borom daa sàkk Iblis, bàyyi ko ak doomu aadama yi ci kaw suuf. Moom nag namul àdduna jag, te Yàlla suñ borom itam am na itam taxawaay bu mu bëgg doomu aadama taxaw ko ci kaw suuf, ndax bàyyiwut doomu aadama it mu ñëw, da ko indi ba pare jox ko benn message boo xam ne da ko wan ne ko suuf kat nii lañ koy dundale, waaye nii lañ ko mën a taxawoo, nii ngeen ci mën a jaar itam ba réussir. Loolu nag Iblis daa taxaw ci gàllankoor ko, mu di ay défi. Tax suñ borom tànn nag ñu sel ñu baax, ñu leen di wax ay yónnent, yónni leen ñu jaar fi wanaat nit ñi aw yoon ba ci yoon bi alayhi salaam mujj ñëw. Ñu dem ba ci biir yoon bi alayhi salaam gisatuñ ko. Ginnaaw bi mu fàddoo ca la suñ borom yebalaat nag ay nitu Yàlla ñoo xam ne dañ fee jaar. Ci biir nitu Yàlla ñooñu gis nañ taxawaay bi nga xam ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu am na ko ci, muy taxawaay boo xam ne bu la neexee mën nga ne li ñu gëstu ak li ñu gis jamono yonent bi alayhi salaam ak i saxaabaam, ginnaaw bi nga xamee ne def nañ liñ fi def ci lislaam.
Ca taxawaay bu metti ba nga xam ne ay taxaddiyaat moo di ay défi yoo xam ne jàkkaarloo woon nañu ak moom ngir gàllankoorug lislaam, ba tax loolee jaral leen jël ngànnaay jàkkaarloo ak seeni noon, waaye am yenn stratégie yu ñu daan jaar ngir lislaam mën a jàgg. Ginnaaw bi loolu passé, am na ay nitu Yàlla ñu fi jaar, kenn ku ci nekk bay nga sa waar nag. Waaye sëriñ bi nag bi mu ñëwee dafay fekk nag défi yu gën a garaaw yooyu. Damay faral di wax ne fii ci Sénégal bokk na ci, fekk na fi ñaar wala nga ne ñett, ndax fekk na fi ay tubaab, mooy colonisateurs yi en 1444 bi nga xam ne njëkk nañoo ñëw dendu Afrique. Pexe yaak yëpp ci gàttal rek ci histoire ba daa gudd, waaye yañ doon fexe muy défi yi gën a garaaw ba en 1895 taxul ñu bàyyi. Waaye ginnaaw bi nga xamee ne nag ñoom français yi ñoom jël nañu Sénégal, sëriñ bi fekk na fi ñooñu muy ñu doy waar, ñu jekku àdduna, ñu suñ borom jey lool. Waaye teewul sëriñ bi itam ñooñu nga xam ne ñoom la fi fekkoon muy tubaab bi, jàkkaarloo na ak ñoom, waaye fekk na fi itam ñi nga xam ne ñooy buur yi, teewul jàkkaarloo na ak buur yi, waaye itam fekk na fi ñoo xam ne dañoo gëm seeni cosaan ak seeni aada, te yenn yi léeg-léeg dafa bokk ci yoo xam ne lislaam da koy bañ, waaye teewul sëriñ bi naxante ak ñoom ba kenn ku ci nekk la mu amoon mu daal di koy commencé prouver ci nit ñi. Loolu nag tax na sëñ Touba Yàlla dogal mu jaaroon fii ci Ndakaaru. Jaar googee nag fanaan mu rëy moom fi fanaan muy ñaari guddi Ndakaaru yooyu nga xam ne moom sax day waxal boppam ne saa yu ko fàttale ko. Léegi ci biir loolu nag, ginnaaw bi nga xamee ne jaar na fi ci liggéeyam bu sel bu mag boobu nga xam ne sëriñ bi def na ko, ca la sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy yarekat bu mag bi, mooy ki dàq yare ba pare itam xam jamono. Sëñ Basiiru day wax ne sëñ Tuubaa daa xam jamono, xam doomu jamonoom, ndax jamono yor ko tey day aajowoo nga xam jamono, xam sa doomu jamono. Sëñ Muntaxa nag xam gu mu xam jamono, boo xoolee tey sëñ Xaadim fi jamono toll, coow yi bari na, moo xam ci politique, langue politique bi la, waaye jikko yu yàqu yi moo xam ci société bi ni ñuy dundee. Fi nga xamee ne fii la mbir mi gën a garaawee sax, gën fee dansé, doomu aadama yëpp tiit, jàpp nañ ne réew mi sax mën nañoo dem ba ne day tàkk, ñii ne xaj na bu tàkkul sax itam danañ dem ba des na tuuti, kenn dootul mën a yor ab benn matériel bu moom sax di génn ak moom, ndax xaj na gàllankoor yu bare bari, rey yeeg yu bare bari. Ci la sëñ Muntaxa nag ñëwee fii nag, nga xam ne ñëw googu mu ñëw dana defaraat ruuxi doomu aadama yi, ndax du caa génn sëriñ bi daa ñëw rek ngir ne xaj na comme ci misaal président boo xam ne dafa nam benn réew wala mu nam benn dëkk wala mu ne damaa ami taalibe dama leen di fekki wala samay mbokki jullit, déedéet. Waaye nag dafa am secret boo xam ne moom la ci jublu. Loola bokk na ci mooy Yàlla bi mu sàkkee doomu aadama da koo sàkkal ñaar, benn muy ruux ak yaram. Yaram nag la koy dundal moom lekk ak naan ci la bokk ak di ko solal yenn yi, waaye ruux nag moom turu Yàlla da koy dundal. Moo tax sëriñ bi ñëw nag ngir ñu gën fee saxal turu Yàlla, waaye nga gis ne da koo dak sax ci ñaari fan yoo xam ne wala boog ñaari guddi yoo xam ne goog bii gi passé na, goog tey gi incha Allah moo ci des, bu yendoo suba day daal di dem. Loolu nag dafa tombewaat ak ci secret bi sax ñaari fan yi nga xam ne Sëriñ Touba da koo fanaanoon. Ndax damay wax ne Sëriñ Touba léeg-léeg sax nga dig ci ay waxam lil Muntaxa ji, nga xam ne donte bu nul ni sax da ngay jàpp ne ba muy bind ci jamono boobu sëñ Muntaxa la ci jubloon, bu dul ni da ngaa wax loolu sax, waaye baatin bu Sëriñ Touba di waxe day am loo xam ne suñ borom da koy fay mu feeñ ci biir saahir si, ba saahir soosee sax ca ngay sukkandiku jàpp ne lii la sëriñ bi doon wax, waaye baatin ba moom kenn mënu koo nat. Loole nag gis nga tax na Sëriñ Muntaxa, damay wax ne alqaidu rabbaani mooy leader spirituel, mooy ki nga xam ne tey saa yu nit ñi soxlaa delluwaat ci Yàlla, waaye itam saa yu nit ñi soxlaa ngir am kilifa, ngir tënkuwaat ci benn baat, sëñ Muntaxa saa yu waxee wala mu jëf rek nit ñëpp dañu koy nangul. Loola nag bokk na ci sëriñ bi cër bi ko suñ borom jox, mu xam ne it Yàlla jox na ko ab cër, waaye nit ñi itam jox nañu ko cër boobee mu ñëw. Xoolal dëkk bi démb ak tey, maa ngi dégg ñuy wax naan daf doon ay def ay naaj yu tàng, waaye démb ak tey dëkk bi dafa xaw a sedd. Nga xam ne tey asamaan si yëg na ko, waaye suuf si yëg na ko, waaye environnement bi ñuy dund ci biir capital bi yëg na ko. Te loolu mën nga ne sax mbirum saayir la nii, waaye itam ba tey bu la neexee mën nga ne am na royewaay yu yeneen yu ci feeñaat mu di ay jikko. Jikko yooyu nag mën nga ne tey nit ñi danañ ci bàyyiwaat xel ne suñ borom day fay. Taxawaay bi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci bés bi nga xam ne jikko yi, surtout nag ci jamono boo xam ne nit ñi dañoo tiit, boo xoolee ci langu politique bi, waaye ci yeneen dundin yi nga xam ne société bi mu ngi koy dund tey, ci daanaka yoo xam ne tey mën nga ne tiital nañu baree bari. Bu la neexee mën ngaa tënk lépp ci jikko yu yàqu yi. Loolu tax na solo si nga xam ne Sëriñ bi, maanaam dikk nga xam ne sëriñ bi dikk na fi, solo si nga xam ne am na ko mooy njëriñ yi nga xam ne mën na cee juddoo, mooy jullit ñi bi sifa amma, waaye murit yi bi sifa xaasa, nañu bàyyee xel ne suñ borom du masa neenal jëfi nit ku baax. Ba ca topp mooy sëriñ bi radiyallahu anhu, jaar gim jaaroon fii, boo seetloo mettit yi ak tartar ya ak la tax sëriñ bi mën a am tey pay gi nga xam ne ñëpp a ko yéem, te bu la neexoon mën nga ne li ko suñ borom fay lépp, boo ko xaajan tey ay junni junni xaaj, lii lu tuutee tuuti la ca la ko suñ borom fayee, te moo ne nit ñi ñu ngi koy yéem bésub tey. Nga xam ne kon la ko may mooy dafa amu fit ba pare gore, am jom, teg ko ci xam-xam. Loolu nag mooy tax ki nga xam ne ñëw na ci bés bu mel nii, wala sëriñ bi ñëw gi mu ñëw fii, lim ci war a jàngate mooy xam ne aw fit mooy tax nit mën a tàmbali dara, waaye jom mooy tax nit mën a ànd ak loolee la mu tàmbali ngir dem, waaye itam gore mooy tax mu mën a goor ci la mu nekkoon. Loolee nag itam ay jikko la yoo xam ne kenn ku nekk war na koo natt ci ñëw gi nga xam ne sëriñ bi ñëw na ko fi, solo si nga xam ne am na ko ci defaraat sa jikko, ci fexe lépp loo xam ne lu baax la nga góorgóorlu ca sa kemtulaay kattan. Ndax fii nga xam ne fi lañ nekk muy maanaam capital, nga xam ne tey Ndakaaru mooy capitalu Sénégal, waaye barab bi nga xam ne moom la fi sëriñ bi Yàlla dogal ñu tànnal ko ko fi ngir mën fee amal jumaa ju toll nii. Loolee boo ko xoolee dafay symboliser lu rëy rëy ak lu bare bare ci lislaam. Kon ñu gis ne kon sëriñ bi ñëw na gën a wanewaat taxawaay bi nga xam ne jullit ñi dañ ko war a gën a taxaw ci wàllu bennoo. Kon gis nga ne kon bennoo dafay feeñaat ci biir dikkuk sëriñ bi, dikk gi mu dikk fi. Ndax dem rek boo xoolee ci jullit jumaa gi, mën nga ne doone tey kii moo ne ab murit la ci waxi, ndax murit moom baat bi dafa généralisé, kenn ku ci nekk ab murit nga ndax dangaa bëgg a jëm ci Yàlla. Waaye nag teewul ci kaw loolu kenn ku ci nekk dafa am itam maanaam façon booy jëfandikoo ci say baat ngir mën caa ngoy ba mën a àgg ci suñ borom. Loolee tax na démb ku nekk ñëw na fii, moo xam ku ñuy wooxe beneen tariqa la, wala moo xam koo xam ne dafa nekk ci beneen kuréel la, ak ci kum mën a doon, waaye ab jullit nga, ñëw nga fii dem ngir ànd ak sëñ Muntaxa màggal googu. Loolu nag day wane bennoo goo xam ne jullit ñi dañ ko war a bennoo, te bennoo bu amee rek lépp loo xam ne songu nañ ko danañ ko daaneendoo. Fi mu toll ni ci misaal, barab bu toll nii bu réyee nii, ñu naan ay nangami million lañ fi def, la ko def ña ko taxawal benn comité la, te comité mouridisme la, nga xam ne ñoom tey dañoo boole seeni ñaar dërëm, seeni 20, seeni 100, seeni 200, ba ca ñu ëpple loolu, ñu dajale ko ngir amal barab bu jaamukaay suñ borom bu toll nii. Loolu nag bu ñu ci tënku woon, nga xam ne am njàngale la moo xam ne Sëñ Tuubaa da koo jàngale, waaye loolu itam ci njàmbaarug Sëriñ Muntaxa, ñeme gu mu ñemeloo ñëpp ngir ñu mën a taxaw ci loolu. Waaye itam dana wanewaat ci ñëw gi fi sëriñ bi ñëw, ñu jàng ci ne diine amati na ndam ci kaw noonu lislaam, ndax jul ñëpp daje nañ fi, waaye itam yaraat nañ jikko yi. Beneen bi ci topp mooy lu toll ni capital, fan yi rumeur yi ñu dégg ci yàquteeg jikko yi, ci moo xam ci côté yépp nag, ñu dem a dem ba sëriñ bi ñëw gi mu fi ñëw tey jii, dafa mel ni nit ñi dañoo dem ba loolu doon am fan yi sax dañ koo fàtte. Fii may wax ak yow, daanaka sax ñi daan topp yenn xibaar yi ci yenn information di ko déglu ci yenn xew-xew yi, daanaka da ngay dem ba xew-xew bi moom rek moo lay itteel, te xew-xew bi li ci itteel mooy dafay defaraat ruuxu nit ki, nga xam ne li lay saf di la ñor tey di neex ci sam xel mooy gis ne lislaam moo aye, moo taxaw. Waaye itam xacceendoo dóorandoo goo xam ne mbooloo moo koy def di daje fii di mën a jëmmal lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu islaam, waaye itam booloo goo xam ne société bi daf koo booloo fii. Ba ca topp mooy mën nañ cee amewaat beneen dundiin ak itam beneen culture boo xam ne moom la ñu dundewaat ci ginnaaw bu sëriñ bi jógee fii, te loolu lépp mu ngi amee ci biir dikk nga xam ne sëñ Muntaxa dikk na ko fii. Kon jikko yi defaru goo xam ne da ko ci defaroowaat, te boo ko waxee nag mooy ruuxuk doomu aadama. Loolu nag gis nañu ne kuréel bi nga xam ne ñooy màggal ñaari guddi Ndakaaru yi, taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañu ko ci depuis sëriñ bi waajee waajam googu. Mën nga ne depuis sëñ Muntaxa radiyallahu anhu liggéey bi tabbee ci loxoom, ginnaaw bi mu fi nekkee ab xalifa Seexul Xaddim, muy liggéeyu Masaalik, keroog bi nga xamee ne mu ngi teg xeer wi, wax nañu ne moom moo waxal boppam ne Bépp naqar boo xam ne suufas Ndakaaru amoon na ko rek, bégaat na mbégte mu ëpp moomee. Daal di wax ne fii de di barab bu tedd bii nga xam ne moom la ñu tegal aw xeer, fas yéene koo jëmalal ngir lislaam. Barab la boo xam ne mën nga ne ci misaal rek ak meññeef la, te meññeef nag ku ne xam na ne dafa baaxoo jóge ci garab. Garab gi nag boo ko doon wax tey moo di fanaan mi Sëñ Tuubaa fanaanoon fële ca Ndakaaru mu ñaari guddi yooyee. Loolee tax na nag bi nga xam ne Sëriñ Muntaxa mu ngi war a ubbi Masaalikul Jinaan, dafa woo Mbàkkiyu Fay ne ko kuréel boobu di màggal ñaari guddi yi Ndakaaru, dama bëgg nga wax ak nga waxtaan ak ñoom, ndax bés yi nga xam ne ca la ñuy màggale ñaari guddi yi ca laay dakk ubbiteeg Masaalikul Jinaan. Ngir lan? Xam na ne boole googu liggéey bi fële la tàmbalee, ndax sëriñ bi nattu ya ak tartar ya ak tiis ya ak mettit ya foofa la jaaroon. Ndax jëwriñ rek Baye Ndiouga Dieng, Yàlla na ko suñu borom yàggal ci kanam mbooloo mi, mu ngi net li ne keroog bi nga xamee ne dem nañ ci maam Cerno muy tawub sëñ Muntaxa di waxtaan ak moom, da leen xamal ne sëñ Tuubaa dey ñaari léget la amoon. Benn bi mooy bi nga xamee ne suñ borom dogal nañu dugal ko ci néeg bu lëndëm bii ci Ndakaaru, nee na rabu ga ko jamoon sëñ Moussa Ka di ko nettali, nee na léget boobee day moom la Sëriñ Tuubaa yor ba keroog ni muy génn ci saayir gisatuñ ko. Ak bi nga xamee ne ànd na ak Samba Lawbe keroog di boot Samba Lawbe ak bagage yi di dox ci ay xeer ak i dagg. Loolee di loo xam ne nag ab màndarga la, waaye itam dafay wane ne sëriñ bi kat am na ay mettit ak i jaar-jaar yoo xam ne jaar na ko fii. Loolu nag tax na sëñ Tuubaa fàttalikul ko boppam. Fàttaliku googee nag Yàlla defal tawféex kuréel Majmahun Nurayni gi màggal ñaari guddi Ndakaaru yi, ñoom itam ñu nekk ci loolee. Loolu nag tax na sëñ Muntaxa itam àndale liggéey boobu ak liggéeyu Masaalik. Bu la neexee mën nga ne jëlaat doom bi delloo ko ca garab ga. Tax na ñaari guddi it am taxawaay bu am solo boo xam ne bi ñuy ubbi fii ci Masaalikul, bi ñuy ubbi Masaalikul Jinaan, amoon nañ ko ci doon ko ànd ak Mbàkkiyu Fay ci mbooleem fan yi nga xam ne sëriñ bi def na ko fi, ba xattaa li jëm ci wàllu bernde dañ ko ci doon jàppale bu baax a baax, waaye itam li jëm ci wàllu dundalaat ruuxi doomu aadama yi, muy jàng alquran ak xasaayid, dañ ko daan amal bu baax a baax, ak di taxawal ay waxtaan ak itam ay discours yoo xam ne yuy mën a defaat jeexantal ci nit ñi la. Loolu nag tax na it tey jii bi nga xamee ne sëriñ bi dem na bay dellusiwaat di xoolaat tolluwaayu jamono ak itam mën a fexe ba nit ñi seen fit yi demoon mu indiwaat ko, ba pare wanewaat jikko ju rafet, jikko ju sell ngir nit ñi mën cee royewaat, mu dellusiwaat fii. Noone la ñaari guddi Ndakaaru itam jógewaat, àndaat ak ki nga xam ne mooy Sëriñ Muntaxa radiyallahu anhu, waaye itam ànd ak Alaaji Mbakkiyu Fay mi nga xam ne moo ko fi nekkal, daal di indi seen addiya ca teel, daal di indi ay nag yu bare bari, ànd ko ak jëwriñ ji. Waaye dellusiwaat nag ci biir bés bi nag, taxawal fi nag xayma yoo xam ne boo koy seetlu da nga daf lay niru sax bi nga xamee ne Yonent bi alayhi salaam mu ngi jóge Makka jëm Madina, xayma yi nga xam ne waa muhajirin yi defoon nañ ko, waaye waa Lansar ñëwoon teeru woon leen. Yooyu dafay symboliser waat lu rëy rëy ci lislaam, waaye dafay am lu muy wanewaat xar kanam boo xam ne tey jullit bu nekk war naa xam ne tey lislaam bégg na, waaye itam iblis itam am na ak njaqare, am na tiitaange itam. Loolee tax na ñoom itam ñu taxawal seeni xayma, daal di fay organiser ay duruskati alquran, waaye duruskati xasaayid, waaye itam ay jànkat yoo xam ne dañuy toog di kuréel, ak ñoo xam ne itam dañuy toog di laabire seen mbokki jullit ñi ci dëgg-dëggi pas-pas ak ite ji nga xam ne ab murit war na koo amee. Loolu nag day taxawaay boo xam ne bu am solo, ndax dañ koy delloo rek ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu, fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Kon ku xool place yi, toogaay yi ñu toog fii, nga xam ne kon ñu ngi dundaat dëgg-dëgg ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee woon, waaye itam dëgg-dëgg réew mi fi mu tolluwaat, defaru gi nga xam ne bëgg nañ ko ci réew mi, ñu ngi ñëw ngir fexe ba récupérer ndaw ñi, boolewaat leen ci ñetti fan yi wala ñaari fan yi ngir dundalaat lu mel noonee. Kon taxawaay boobu mooy li nga xam ne moo lëkkale ñaari guddi Ndakaaru ak Masaalik. Ba tey jii lépp loo xam ne lu ñuy def fii ci Masaalikul Jinaan la, da ngay gis ne dañ ciy feeñ, ràññeeku ci lool, am ci solo lool. Kon bu ko defee, xam naa sëñ Xaadim, comme ci kaddu yi rek, ci tënk rek, mooy sabab bi nga xam ne moo waral sëriñ bi ñëwoon fii ci Ndakaaru. Loolu bu ñu xoolee ci niñ ko waxee woon rek, mooy lislaam daa baaxoo nii, te it àdduna moo baaxoo itam suñ borom nit ñi am barab yoo xam ne dañu fay naane. Bu la neexee nga ne ay naanukaay. Kon fii ci barabu naanukaay la, ndax fi mu toll nii nit ni muy mare, aw resam di mar, Mu dem ca ndaala tànq, wala mu dem jën mbuusu ndox, mbaa mu ubbi frigidaire bi, na muy naane yëg ne moom am na lu manqué woon ci moom, loolee kat dellusiwaat na ci moom. Noonu la ruuxu doomu aadama itam di mare, di saf suñ borom, di bëgg suñ borom, di ko tàqante ko. Waaye ndox yàlla ñu mel ni Sëriñ Muntaxa bu ñu ñëwee, ñoom ñooy fóotaat ruux yi ba pare sellal leen, duyaat leen ba ñu dellusiwaat, xam ne kat ñoom la ñu namoon ak la ñu maroon kat dellusiwaat nañ ci ñoom. Loolu tey lislaam dafa bëgg loolu, dafa yàgg ci taxawaay boobu, moo waral yonent yi ma la waxoon ne suñu borom jaaral leen fi, waaye itam xaadimu rasul jaar gi mu fi jaar moom itam ngir mën a fexe ba ruux yi nga xam ne dañoo maroon mu bàyyi leen fi lu bare bari. Damay faral di wax ne Sëñ Tuubaa boo xoolee lii ñu fi jàng ci ay xasaayid bu ci nekk da koo tënk ci ayatil quraanul karim. Te damay wax ne sëriñ ba mu koy bind metti woon na trop, te itam nekkoon na ci contexte boo xam ne bari waa na, wala boog mën nga ne sax suñ borom jagleelu ko kuddul Sëriñ Tuubaa, ndax xam nañ ne mbind lu sensible la. Mbind dana laaj nit ki dana teewlu ba pare dana wéet, conscience am lépp day tranquille ba pare, lu ko mooy rek li muy bind dana ci xaw a am jamaj, ndax benn nose gi mu war a nose wax ji, ba ca topp mooy langue bi nga xam ne moom lay jëfandikoo, faw mu bàyyee ci xel yu baree bari. Waaye Sëriñ Tuubaa da nga koy xool bi muy bind xasaayidam yii, sëriñ bi fi mu nekkoon mooy ci digg ay noonam. Li ci gën a bari ci xasaayid yooyu, te da lay wax ne la xasida yooyu sax mooy yi nga xam ne suñu borom moom la gën a nangu. Te mboolem bindkat yi ak gëstukati xam-xam yi ginnaaw jamono bi ñëwee, amul ci kenn koo xam ne da ngay gis ne sëriñ bi mas naa am benn faute ci grammaire arabe, moo xam lu ci lenn lu mu ci mën a doon. Def naa ci benn gëstu rek, sëriñ bi juróom-ñaar yoo xam ne tey ki nga xam ne day way, mooy dafay sadd ay way, war na koo jëfandikoo, donte yenn yi mën naa am dañ la koy forcer door a wax ne lii way la, waaye yeneen yi moom dafay nekk loo xam ne moom duñ la ko forcer, yow yaay am ci sa coobare bopp. Borom xam-xam yi wala waykat yu mag a mag yi, moo xam ca dawlatul umawiya la wala abbasiya, ñi ci gën a na siiw tey ñett yi la ñu jël, daanaka mën nga ne ñeenti àgguñu ca. Waaye Sëñ Tuubaa bi ñëwee juróom-ñaar yëpp da koo boole jëfandikoo ko ci ay xasaayidam, ba pare nag ñëw indiwaat yeneen yoo xam ne kenn xamut woon foo koy mën a indil ci loxo arabiya, te sëriñ bi indi na ko ci façon boo xam ne amul benn borom xam-xam bu ko ci mën a jam ci benn côté. Loolee ba ko sëriñ bi def, te du moom dong moo weetoon, waaye dafa nekkoon ak ay noonam. Loola nag dafa doon loo xam ne tax si la suñ borom moo ko jagleel ci jagle goo xam ne ku dul moom rek jagle googu amoo ko. Loolu nag tax na te ca biir loolee nag ca la defar nit ñi, ca la wamate nit ñi, ca la leen maralewaat seen diggante ak seen borom. Moo tax Sëñ Muntaxa dikkam gi fii defaraat na jikko yi, waaye wanewaat na itam beneen xar kanam ci lislaam, waaye itam fit yi nga xam ne dañoo tiitoon di férféri ci jamono yi dalaat nañu bu baax a baax a baax. Kon sëñ Xaadim, xam naa foofu la ñuy wàccee kàddu yi rek, di nuyu mbokk yëpp, di leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Khadim Ndiaye, macha allah, mawduu bi am na solo lool. Tubarkàlla, ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, suñ borom yokk sa xam-xam bu baax te barkeel ko, te may la nga yeggaleeg sa sago barkeb Sëñ Tuubaa, ndax daa mel ni li dikkook sëriñ bi tënkal nga ñu ko ba mu gën a leer ci koo xam ne sa dégg-dégg dafa suufe ba mel ni man. Ndax réew mi soxla woon na ko ci jamono ji, mën naa ne daa ñëw ci waxtoom, ndax fi mu ñëwee réew mi yëngatu na, maam jaxasoo na lool, benn fit dalatul woon, njaboot yëpp jaaxle, waaye day mel ni dalalaat na lépp. Kon dañ koy ñaanal bu baax rek, suñ borom gën ko fay yàggal te gën koo wéral, te may ko mu yàgg di ñëw te yàgg ñu fay fekk. Yéen ñii di taxaw ci fànnu xam-xam gi, suñ borom barkeel seen xam-xam te gën leen fay yàggal lool. Waaye di ñaanal jëwriñi liggéey bi it, Baye Ndiouga Dieng, suñ borom gën koo yàggal ci kanamu mbooloo mi ba may ko mu yeggale bu baax, ndax moom ni ma ko waxee woon démb rek, moom ci sëriñ bi rek la nekk, diggante boroomam, digganteem ak sëriñ bi, ndax foo ko fekk kaamil bi, xaside yi, jàkka ja, kooku kum nekk sa njiit sa xel war naa dal. Kon ñoo ngi koy siyaar bu baax, di koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi yëpp, Baye Kalsaan Dieng ak Baye Biteye ak mboolem suñu wayjur yi ñu àndal liggéey bi yëpp rek, ñoo ngi leen di sant leen gërëm. Kon xam naa loolu mooy entretien bi nga xam ne moom lañ leen doon amal ci jotaay bi ñu àndoon ak Serigne Khadim. Kon xam naa bu ngeen ñu toppee incha allah dinañ wéy ci yeneen jotaay incha allah ci lépp loo xam rek aju na ci ngan gi. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax suñ mbokk caméraman yi, di leen wax axir daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.